Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp ngeen ñuy topp saa su ne fi taataane xibaar la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su ne, bu fekkee ne gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Mbokk yi, dañuy ñëw si vidéo bu ama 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 am solo, ànd si ak patriotes yi, def analyse, jàngat yu ama ama am solo gannaaw polémique bi nga xam ne nag jamono bi am na si discours bi nga xam ne kii di Soxna Aïda Diallo yëkkati woon na ko, mu jur coow. Te ne nag moom patriote la, te ku ànd ak moom mu ànd ak yow, te nag ginaaru kenn nenuma. Kàddu yooyu nga xam ne nag yëkkati na ko, mu mel ni jur na polémique. Dinañ si ñëwaat ak ay jàngat yu am solo yi nga xam ne def nañ ko si vidéo bi. Ana lan moo waral Aïda Diallo tourné ànd ak Pastef? Si leen ñëw.
Bari na ñoo xam ne ñi ngi di dal ci kaw Aïda Diallo, ñoo xam ne tey jii bu ñu tëddoon ba guddi ñu yéele neen bu asamaan si day ngeen mel ne Aïda Diallo, li des ci guddi gi duñ ko nelaw. Sénégal ngay gis nit di xas ku la gën, di tooñ ko la man. Bàyyi leen jàmbur bi. Moom li mu yor nee na jëkkëram moo ko jox, ba mu ko koy jox Sénégal yëpp ngi taxawoon mu jox ko ko te kenn néewu ko dindi ko. Yàlla dogal na ñam àndal nangu nan lan koy jox ñu ànd caag moom di ca liggéey. Du ngeen bàyyi jàmbur bi. Boo liggéey lu ko Yàlla teg ci kawam, Yàlla teg ko ci kawam. Mais Aïda Diallo lu mu des sax, Aïda Diallo gis leen ko muy jiite ay jàkka, gis leen ko muy jiite ay juma. Moom ay nit mbooloo lan ko boole lan wax, ñuy ànd di sant Serigne Saliou. Loolu kay yaa xayti, xanaa ku ne mën nga caa ànd ak moom wala nga bàyyi ko mu dem yoonam. Mais Sénégal kañ lay dem? Ku mën a dëkkaale du koo xam ne du jullit, gëmul Yàlla, gëmul yonante bi.
Ñun Sénégalais ci boppam ñoo bari ay polémique rek. Dañuy bàyyi fële suñu góom dem di wokk góom jàmbur, naa sa góom bi de sa tànk baa ngi xesan, xam nga wokkal la sa góom bi. Ay Yàlla di wax di Yàlla la mu nekk moom mu nga sax ban ko aayee tamit jël na aw yoonu boppam. Dëkk ban ko aayee dematu fa di fa def benn programme. Soob dëkkam ba ko jëkkëram bàyyeel, dëkk boobu la koy defee. Te taxaw na ni amoo ki moo ki njabootam nee na ñoom ay cantaagun lañu. Ba tey Aïda Diallo taxawul ni leen am murid la wala tijaan la wala xaadir la wala laayeen la wala leneen la. Comme que ñoom gis nañu ni am na kuréel bu ne am na fi, ñoom ñu fexe ba seen borom kër utu ko ab kuréel goo xamante ni bi sa la tënku muy cantaagun. Nan dem dàkku nag léegi baatub cantaagun mooy lan? Man nee na yaakaar naa moom mooy di sant rek. Buy def gàmmu koy buy def gàmmu wala muy def màggal ak yam koy defee yëpp, ab dëkkam la koy defee, fa ko jëkkëram sampoon fa la koy defee, fa la koy bàyyi. Te nag pourtant nag damaa yaakaar ne mu nekk jigéen xam naa moo tax rek ñu jàpp ne amul bàjjen ci dëkk bi, ñu lu leen ñu ko yàq. Waaye li muy def it, sëñ Saliou Thioune la tudd xaw ma doomi Béthio Thioune ji, moom it noonu lay def de, dajale am mbooloo tëgg ko fecci ak a way, moom it muy fecci. Te du ñoom dong nag, bari na ay kuréel ci biir réew mi, tarixa yëpp nag boo fa dugg bu ne yaa ngay gis seen gaay yi ñu ngay sikkar, ñu ngay sabaru. Loolu moo jaroon lu lijjanti, loolu la kilifa yi waroon na taxaw wax ko ne lii na nag bokkul ci diine ji, seen sabar yi ngeen ci boole di salar ñu ko ba pare nag door a xeex leneen. Réew mi daal mu ngi noonu ren, ku fi amul bàjjan moom di nga fi wét lool, waaye ku fi am bàjjan moom loolu la neex defal. Aïda Diallo daa bokk si ñu am bàjjan ci réew mi fi mu nekk nii moom, Yàlla may na ko mbooloo, te xam naa ne moom la wax wax na ko nag, ku ma ko lan ku ma ko xaw ba lan baj sa baj la ko xaw ba nu mu ko waxee noonu, kon kooku moom.
Coow Aïda Diallo dadul coow sax, dadul coow de, ndax Aïda Diallo amul kenn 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 ku mën a génne benn vidéo mu ne ñun murid yi déedéet, ñun ay cantaakuun lañu, ku ñu defal lu baax ñu wax ko. Lii la fi Aïda Diallo wax. Mais Aïda Diallo kenn mënul génn vidéo bu mu naan ñun murid yi. Kon léegi wax ji lan moo ci yoonu murid yi? Lan moo ci yoonu murid yi? Ñun ay cantaakuun lañu, ku ñu defal lu baax ñu wax ko. Dañ ñuy jox suñu pilbire ba mu mat sëkk. Am na ci dogal, am na ci droit.
Man dama koy féliciter ci kàddum ndax waxul ba dépassé fa benn kalifa général, déedéet, dépassé wu fa kenn kenn. Ñoom ñii kay ñooy wax di déborder, ñooy wax di kebetu di wax rek nag la ñuy wax, xamuñu ci dara, xaala wala kasiran xamuñ ko ci. Mais Aïda Diallo fekkoon dafa débordé konoon dal ci kawam jot na, mais Aïda Diallo débordé wul. Ñaan naa gendarmerie Malicounda na ko ñun dañuy génn dëkk bii di Medinatu Salaam, war a dem ci suñuy événement. Gendarmerie bi ne ma demal, dañu gaw dëkk bi ba kere ngeen di ñëw. Jox nañ ni suñu àq ak suñu yelleef, suñu privilège ba mu mat sëkk. Kon ñun tey cantaakuun lañu, ku ñu defal lu baax ñi wax ko. Loolu lan la joteeg yoonu murit? Loolu lan la joteeg sëñ Muntaxa Basiir? Loolu lan la joteeg wax ji? Sénégal ñoo bëgg bàllu wàllu détail. Nañ dem liggéey. Fii la ñuy nekk di détail di détail di détail ba tardé, retouraat ñëw naan dëkk bi dafa dëgër. Maa ngi nii ci marché Grand Yoff di liggéey sama xaalis full morning taan bi yëpp kenn dégguma ci groupe bi, maa ngi ci job bi. Dañ dem liggéey, nekk ci wax rek. Buñ ne tànn béer sénégalais ya ca man, buñ ne wax sénégalais ya ca man. Bu mag si jotee ku ne doon coach, bu làmb jotee ku ne doon entraîneur, ah bu estimate jotee ku nekk nekk ca concurrence ba maa daqa suyee. Lan moo xew? Aïda Diallo amul dogal ne moom mu ngi sant ak gërëm ak ñu ko defal. Am na ci dogal kay, ñi ko defal kay da leen di sant, da leen di gërëm ci par force, ndax Yàlla moo ne ku santul nit ñi sa cant matul, Yàllaa ko wax. Kii nag defal nañ ko lañ ko defal, sedd na xolam, toog na ci public wax ko. Aïda Diallo saagawul ndey kenn, dépassé wu fi benn xalifa général, ndax waxam ba mu jeex kan moo ma ci mën a génneel fu mu tuddoo sëñ Muntaxa? Du kenn ci yéen, ku mu mën a doon ci groupe bi doo ko génn. Kon kan la Aïda Diallo dépassé? Kan la dépassé? Ñun baatu patriote bi mu wax mooy dagg seen xol. Patriote moom mooy ki nga xam ne da ngaa nekkal sa dëkk rek. Patriote mooy ki nekkal dëkkam. Aïda Diallo daa nekkal dëkkam, ubbi ay magasin am di soqali développement dëkk bi, ndax magasin am yooyu mu ubbi di jaay tiise, am na ndaw yu mu jël teg leen fa di leen fay weer. Kon mu ngi soqali économie dëkk bi. Aïda amul fenn fenn fu mu taxawee ne ñun murid yi, benn vidéo mënu koo génne fii vaar mu ne ñun murid yi, déedéet, kenn mënu koo génne ci yéen. Bu ngeen di wax nag di naan ñun yoonu murid, kon yéen a nekk di tooñ yoonu murid, mais Aïda tooñut yoonu murid. Ak cantam la am. Gaa ñaan fii organiser soirée di fa wéy sëriñ yi, lu tax naqadiwu leen ko? Musiciens yi ñu ngi fii ci Grand Théâtre ak feneen ak feneen, maam El Hadj Malick ak maam Ahmad Bamba lañ fay wéy. Ku sopp Serigne Touba sa loxo ci kaw, ku sopp El Hadj Malick sa loxo ci kaw, yoo yoo loolu lañ fay nekkee ba fajar ñu tëddi. Kon ana lan ngeen mën a naqarlu ci waxu Aïda Diallo ci ban point? Xanaa lim ne patriote la, patriote mooy kii defar dëkkam, ki bëgg dëkkam. Loolu da ngeen ciy naqarlu, te loolu moom yaakaar naa amul importance di koy naqarlu. Jëmm ju ne nga bëgg sa réew patriote nga, jëmm ju ne ngay defal sa réew patriote nga. Nekk fii am Aïda Diallo, indi Aïda Diallo te mën leen koo teg ci benn firnde bu leer. Aïda Diallo dafa organiser ndaje, nekk fa di sant ka doon sëriñam, muy kan ki ko doon denc di sëriñam Seex Mbéthio Thioune. Kii ko gore waay. Am nañu jigéen ñoo xam ne bu seen borom kër dëddoo àdduna, keroog suur booba ca ëllëg ba fàtte nañ ko. Am na ku ñëw te naan ko xajal ma ci place bi, mu naan ko am na ku la fi jiitu. Aïda nag fàttewul ka ko doon denc ba bis Yàlla tey, mu ngi ànd ak moom di ko saraxal, di ko ñaanal, ndax ndaje mooma mu woote turu ka ko daan denc la fa nekk di ko tudd.
Muy Serigne Mbéthio Thioune, yàlla na Yàlla seral ay yaxam ca àjjana ja gën a kawe. Kon Aïda gore, yéen a topp fii Aïda am Aïda indi Aïda, mais yéen ñooñu yéen a xamut li Aïda di def. Aïda day ñaanal li ko wutu, li mu wutu, ndax Cheikh Mbéthio Thioune Serigne ba sang ba moo doon borom këram, moom la wéy di tudd ba léegi, tuddul beneen jëmm. Ku mu fekk Aïda muy tudd beneen jëmm, wax ma ko, wax ma ko, indi ko fii.